Dëgg dëgg Cheikh Ibrahim Dieng, sa waxtaan bi neex na, jaar na yoon, te ci xam-xam rek nga ko teg. Dëgg-dëgg taalibe yi wala ñun taalibe yi léegi dañuy wër rek di dox. Kër gu neex ceeb la ñuy wër léegi, borom oto yu rafet la ñuy wër léegi, borom fauteuil yu rafet la ñuy wër léegi, waaye wëratuñu borom xam-xam, borom jub. Moo tax sax gi taalibe yi war a sax seen kër sëriñ si, ñun taalibe yi des na. Waaye ban sëriñ la ñu war a sax ci këram? Nekkul sëriñ yëpp wala ñu ñu wooyee sëriñ yëpp la ñu war a sax seen kër. Ndax bàyyi nee na ne ku la jox, nekkul ne ku la jox mooy sa sëriñ. Wax na ko ci kasetu olof. Bàyyi mu ne ku la xamal Yàlla, ku la téye sa loxo yóbbu la ci Yàlla, kooku mooy sa sëriñ. Te tànnal nañu kan mooy sëriñ. Ku ci topp ku sol yére bu rafet wala ku njool wala ku gàtt wala ku xees wala ku ñuul wala ku rafet wala ku ay taalibeem bëri, dëgg-dëgg xamoo mbiri du loolu. Ba tey wax na ci faydu ne képp ku ko jël danañ la soxoree. Abdullahi Wudul Haaj dafa waxoon ne taati faydatun, dégg nga de, ñëw faydu dana ñëw ci yow ci sa loxo, waaye da nga gis ci àdduna ñi lay añaane iñaan yoo xam ne doo gis kenn ñu añaane ko ci kaw suuf. Bàyyi ne sami'tu min lisaani man laa yantiqu anil hawa bi annani laa yaduru kaidun man kaana. Faydu bi ñëpp fexe nañ pour fay ko ni mu ko waxee, waaye Seydi Ali Cissé bi mu gisee ñuy def ay xarfa xuufa ngir Baye Niass, mu bind lettre boo bàyyi ci tukki. Baye dana ko dégg naa ci làmmañu ko du fen ne man kenn mënumaa lor. Moo tax Baye ne kalaamatu Cheikh Tidiane fasbiru ala kaydil aadaai mada dahri tansuru fa ma darrakum jahlu juhuli wa qawlu walaw bada aw fasaqu summa kafaru. Taalibe Cheikh Tidiane muñ leen, ndax dëgg-dëgg taalibe dafa war a muñ ñol ñol yi métti métti ji, loolu mooy li ñuy jëriñ. Kon dañu ñëw ci deuxième thème bi. Zakir dina dugal sëriñ bi, waaye sëriñ bi mu ngi war a waxtaanal. Mu ne nañ ko jox rek direct mu waxtaan. Moom mu ngi war a waxtaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey maa ngi koy laaj sëriñ bi ci ban yonent la ñuy waxtaanal, ndax daf ñuy waxtaanal ci laqad jaakum rasulu min anfusikum, wala daf ñuy waxtaanal ci rasulullahi yatlu alayhi suufan mutahara. Ban yonent nga ñuy waxtaanal sëriñ bi? Moom lañ lay laaj. Yonent bi nga xam ne bàyyi nee na rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazama, ndax ci yonent boobu la ñuy waxtaanal wala daf ñuy waxtaanal ci yonent bi nga xam ne Yàlla wax na ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, te Yàlla sax wax na sahaaba yi ne ko wa alamu anna fikum Rasulullah. Ba tey yonent boobu dafay daw ci yonent bi nga xam ne du dund du dee. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi wax na ci moom wax yéeme. Bàyyi ne fa malaktu daati wa ruuhi wa nafsiha wa ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka loo ras minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fuaadi wa ma huna wa sarifati aw kaini suma janibi fa kulli li xayri lxalqi balhan mudaana wa aaluna wa awlaadi wa sahbi summa ma hawa an numli mulkan wa ma kaana daajina, an numli mulkan wa ma kaana daajina. Dégg nga de, an numli mulkan wa ma kaana daajina. Dégg nga de, yonent boobu ba tey ndax sëriñ bi moom la ñuy waxtaanal, wala ba tey daf ñuy waxtaanal ci yonent bi nga xam ne Baay wax na ne xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalu kulli wal kullamaani. Sëriñ bi ñu ngi lay dugal nga waxtaanal ci yonent yooyu. Ban yonent nga ñuy waxtaanal? Ñu bëri nag yonent sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Abdoulaye ko jur, Amina ko jur lañ xam, waaye ñun daal Baay xamal nañu beneen yonent bu dul boobu. Yonent boobu ba léegi mu ngi fii ci ñun, ñu ngi koy teg bët, ñu ngi koy xool, mooy faj soxla yi. Yonent boobu la ñu wuti ci ñun Medina, waaye wéeruñu yonent bi nga xam ne dafay dee, ndax lu dee mënul jëriñ. Kon sëriñ bi ñu ngi lay dugal nga waxtaanal ñi ci ban yonent nga ñuy waxtaanal ci loolu incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Salaatu ak salaamu yal na nekk ci ka Baay waxoon ne salaatun wa taslimun bi tiibin mudammaq ya ummuka mi man kaana daaruhu yawma Kawlax. Di nuyu dëgg-dëgg, du ma fi def benn waxtaan, damay encourager Cheikh Ibrahim.
Damay am fierté tamit ci moom. Daaw ci heure bi Ousmane Ndiaye moo fi nekkoon di waxtaan. Insa ñu ngi koy waxee ci tubaab bu rafet la. Yal na Yàlla fay leen, parce que faydu bi noonu lay doxee. Ousmane Ndiaye daaw waxal nañu ci, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Ci magi xadara bi Kër Massar la bokk. Soo àndee moom ci oto, xasida bàyyi rek lay tëri, du wax dara. Loolu it ñëpp war nañ ko ci roy. Cheikh Ibrahim, sa waxtaan bi am na solo, am na njëriñ, teg nga ko it ci place. Ñu ngi ñaan Yàlla guddal saw fan, wéral say cër. Li nga mujjee nag dafa am solo, mooy dénk nit ñi ci al mooy kóllëre, pour nit ñi xam ne sëriñ du caaxaan. Bàyyi daf ne watlu murabbiyan xabiran nasihan kaamila xirfaani imaman salihan maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaman tuxbir wala tuxaalifu. Baat boobu ñu bàyyi ko xel. Bàyyi Ñas mu ne bul masa uuteeg sëriñ bi. Kon kay ki nga bàyyi moom uute ngeen ba pare. Te nag dafa am benn génération bu ne ci faydu bi léegi, ñoom amuñ sëriñ. Ñoom ñu ngi ci faydu bi, seen mbaxane yi rafet na, seen dara yi rafet na, waaye gëmuñ kenn. Koo wax mu ne man gëwuma kenn. Du bàyyi rek, ndax bàyyi boo ko gëmoon gëm muxaddam bi, parce que bàyyi moo la wax téyel muxaddam bi, man gëwuma kenn. Gis nga gars yi seen ñëpp seen bopp lañ nekk. Cheikh Mahi Cissé mu ne du dëgg, da nga amee mbon gu ne ci yow, nga bëgg ñëpp bon comme yow rek. Léegi nag ñooñu ñu ngi ci xadara bi, ñu ngi ci Dakar, ñu ngi ci yëpp, ñoo lay wax ne ah bu fi gëm kenn, waaye fii ñëpp a yem. Yal na nag, yal na bu leen Yàlla nattu ñu xam ci muqaddam bi dara lu soqoo ko ci jigéen, pare na moom fu ñu toll rek ci loolu la ñuy nekk. Mahazallah, loolu mooy tabax bu bàyyi tabax ñu koy yàq, parce que bàyyi ruuxul ëdëb la bind, li ma xawaa min xikamin wa ëdëbin. Baye Mbaye Niass nee na bàyyi ñun matuñ, suñ matoon comme yow duñ dooni ab taalibe. Kon ku manqué amul. Waaye ku Yàlla nattu nga xam ci moom ayib, boo delloo woon sa baay sax am na ñu xam ci moom ayib. Da nga bàyyi li nga am rek denc ko, nekk ci mbedd mi di wax li nga jàkkaarloo. Buñ bëggee bàyyi dañuy bëgg taalibe yi yépp. Bëri na muqaddam boo jàpp ne dafa am sikk, fekk dañ laa waxul li sa bàyyi nekkee rek. Buñ la ko waxoon rek nga bàyyi muqaddam bi dem régler sa problème mu kër. Omar ibn Khattab bi mu dëbb mbedd Màkka yi ne dafay dem seeti sëram, dafa dégg ne dafa tuub, dafay dem rey yonantu bi. Nuhaym moo dafa dajeeg moom ne ko am nga lu la ëpp solo, ndax sa mbokk ma tuub na, demal régler sa kër. Mu dëppoo dem régler këram. Kon li ma bëgg a wax mooy ki lay wax ne man gëwma kenn, ne ko yow bul gëm kenn, waaye man gëm naa kenn, ndax man bàyyi moo ne ma gëmal kenn. Te bàyyi nee na wala tuxaalifhu, bul uteeg sëriñ bi. Nga ne ko ah foo ko teg? Mu ne walaw baana fasaadu rax yi bi le leer na ne sëriñ bi newul ci njub sax, mu ne bul uteeg moom. Abdoulaye Wuld Haaj da daan pon bu ñëwaan Kaolack bés, nee na bàyyi ak El Hadj Momar Seyna bu tux leen pon leen. Maa ngi Abdoulaye Niass ne ko yow sa pon gi bokkut ak ponu ñii. Mu ne ko ah luñ utee? Mu ne ko ñii buñ tuxee Saalum yëpp dañuy tux, te yow sa tux gi kenn yow ko tuxal te ñibbi rek. Waaye teewul mu nekk xutbu. Baye Niass nee na xam-xamu sawku li ma ci am kii la mooy si sama sëñ Abdoulaye Wuld Haaj. Kon nit ñi min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Doomu aadama yi buñ taloon seen bopp dañ bàyyi yàq te bi ci biir xadara Cheikh Ibrahim. Ku nekk rek xool ko mu xaabal ki nga jàkkaarloog na nekk yow. Waaye ku ci am sëriñ, nit ñëw na ne la sëriñ nangam ak nangam, nga ba ko fa dem uti beneen sëriñ. Sëriñ si yëpp ñoo yem. Bi di waxtaan ci yonantu bi, li Ibrahima mii wax mënumaa wax lu ko ëpp, mënumaa wax sax lu mel ni moom, parce que deretu ndaw ak deretu mag du benn. Waaye dinaa ko encouragé, dinaa ko ñaax, encouragé wàlle ñëpp ne leen lii la Cheikh Ibrahima bëgg. Ndax faydu bi faydu ndaw ñi la. Fu mu yegg si bàyyi ba mu koy oote, Baye Mbaye Niass moo fa nekkoon, Baye Cheikh Omar Touré moo fa nekkoon, Baye Aliou Cissé moo fa nekkoon, Baye Ousmane Ndiaye moo fa nekkoon, Baye Ibra Fall moo fa nekkoon. Ñii ñoo waroon Baye. Te ñii ma tudd ñëpp, sëñ Ousmane Ndiaye moo fa njëkk ci Baye. Ndax sëñ Ousmane Ndiaye bi muy ñëw Kaolack dañ ne ko dama jàngi ci Baye Cheikh Omar Niass, moo man Khalil, moo man nangam. Bi mu jaaree Taïba Niangène, Alaaji Ma Abdou ne ko bu dee da ngay dem jàngi rek demal ci Ibra. Mu ne ah man soo dañ ma wax ma dem ci Cheikh Omar, mu ne ko demal ci Ibra. Bi mu ñëwee Ba egg si Kaolack, jaar ci kër Baye Mahmoud Diop, papaay Oustaz Baram Diop, ne ko man kat dañ maa waxoon nañ dem jàng ci Baye Cheikh Omar, waaye jaar naa ci Alaaji Mabdou, mu ne naa dem ci Ibra. Mu ne ko demal ci Ibra, bu la ko waxutoon tamit loolu laa laa wax. Kon sëñ Ousmane Ndiaye dem gi mu dem ci Ibra, dem gu am solo la, ndax sëñ Ousmane Ndiaye bi mu génnee àdduna, Baye Niass dafa jàppoon ne àdduna dafa tukki, ndax lim xam yépp bàyyi koo xamal te nit laa wax, nit kuy dund masta gis jëmm ju mel ni sëñ Ousmane Ndiaye. Billahi wal kitaabi, koo tudd rek sëñ Ousmane Ndiaye man moo ko man. Ñëpp laa wax, ñëpp sëñ Ousmane Ndiaye amul kem, waaye ci gannaaw Baye Niass la nekkoon. Baye Mbaye Niass radiyallahu anhu kenn xamut ku ko raw, boo ko xamee wax ko, man xaw ma ko, waaye ci gannaaw Baye Niass la bootu woon. Sëñ bi wax na ko léegi ne patt nag masta yëngatu, toog na fii jëppal Baye oo ko téléphone nekk Kaolack, mu wàcc lal bi mu toog si mi mbaxana mi di wuyu Baye. Kooku mooy taalibe bu am teggin, ndax taalibe yi am na ñoo xam ne fekk tooguñ soroon duñ la gëm, bu ñëwee soroon moom ñoom gëm nañ la, waaye buñ demee ñu ngi ca leneen. Yal nañu ci Yàlla musal. Taalibe xol dafa am, sëñ Abdou Wilane mu ne ak taalibe jëmmu. Taalibe xol moom fu mu nekk rek sa taalibe la, taalibe jëmm na bu ñëwee ci kër gi rek lay doon sab taalibe. Gis nga nit ñi foofu ñuy waxtaan ak ñoom, xam ne faydu bii ñi fi ëpp tey toog seen baay du taalibe baay, seen maam du taalibe baay, kon jàmbur lañ ci. Faw ñu wax leen réalité faydu bi, faw ñu xamal leen lan mooy cosaanu faydu bi, ndax faydu bi foo taxut koo jóg. Comme ñu ko sawaay waxee, gis nga tey fi mu toll nii muqaddam yëpp ñu ngi bëgg am 4x4 bu ñuul, parce que ci maqaama yi la bokk, cee bokk. Baye Mokhtar la ma waxoon keroog bi ma amee 4x4, mu ne nañ ma wooyee xalifa général, parce que dëkk bi ku fi am 4x4 ñu wax la xalifa général. Ah, te muqaddam bi li ñu ko sant mooy istiqaama, jub, jubal ku mën a jubal. Waaye nag jàpp nañ ne ku amul kër gu rafet, ñetti jongama ak oto bu baax ak milliards yu jeex, doo muqaddam. Ah kay, wallahi man Medina laa yaroo, te dama koy wax toujours ñi may toogal ne leen ñun 10 at ci gannaaw Medina fii, kër sëñ Aaxibu néegi ñaxa fi newoon, kër Naziru gii ay néegi ñaxa fi newoon, kër sëñ Cheikh ay néegi ñaxa fi newoon. Doomi bàyyi yëpp seen kër yi man fekkee naa ay néegu ñax yàggul, ba fa jógee ko ñu def fa seng, ba ca jógee ko ñu def fa seng, léegi la ñu am ay terrasse rek ak étage. Waaye ànd ak loolu yëpp ñu ngi toogoon di xaar, xam ne Baye wax na leen lu mu yàgg yàgg Yàlla dana leen dimbale, lu mu yàgg yàgg Yàlla dana leen dimbale. Ku ànd ak Baye keroog bi nga xamee ne Baye sëñ Aliou Cissé moo njëkk a am oto ci muxaddami Baye bi ñu wasi baa génn, mu ne Baye Amadou Thiam dafa reelu woon, dafa xoromu woon, kaay leen xool sama oto bi ngeen ñaanal. Mag ñi ñëpp dëpp jaar ci oto bi. Ah, Baye war na ko, ah kon sa bés ñëw na, kon yow sa bés ñëw na, ça veut dire que ñun ñëpp suñu bés a ngi ñëw, kon yow sa bés ñëw nga. Baye toog na ci kuusi mag ñi añ jot, ñi mag ñi yekk añ muy cox, xam ngeen cox lañ doon lekk ak i new. Bàyyi ne muñ leen bés a ngi ñëw, ceeb yi waa Kaolack di lekk tey seen xar yi ñoo koy añee. Waaye nag ànd ak ku jub, ànd ak borom jamono rek moo mën a gëm loolu. Bàyyi toog na ko si ne Alaaji ñëpp na tekki, mu ne kon dëkk bi kenn demu fi màkk, bés a ngi ñëw yéen ñëpp da ngeen dem màkk. Cheikh Bachir dem na, ñëpp da ngeen dem, ndax loolu ñaan ak Bàyyi la. Kon dañ bëgg a wax ne Bàyyi ñëw na bés ne abal ma tafsir Jalaalayni, ñu wër ba sonn kenn amu ko ci dëkk bi, mais dina yëpp mu ne bés a ngi ñëw seen doom yi yëpp danañ mën a tafsir alquran. Ren bu weeru koor ñëwee nga xool télé bi, Facebook, taalibe Baay yëpp a ngi tafsir alquran. Kon Baay la mu waxoon lépp dëgg la, nam ko waxee woon dëgg la. Wal Abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmin. Kenn mënu ci dara, ñun ñii mënuñ ci benn pexe, kenn mënu changer faydu bi ak ay réglam. Faydu bi ak ay réglam, lan mooy faydu? Mooy jullit xaqan, jullit xaqan yuaani bi aadaai salaati almafruda fi kulli yawmin xamsa maratin wa fi waqtiha ma al wudui tam. Loolu mooy ak taalib. Nga taxoo tariqa bi laazim suba, laazim ngoon, xadara wazifa. Soo paree muaziman li ahlihi jamian la siyama alxaasa kun mutian ida sharahta fi iddikaari lwirdi fa laazim al adaba qadra alxaddi ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yuraqu almaru lilmawatini wastahdaranna cheikhaka murabbi kadaka cheikhuhu biduni raybin wa lazimu alxudura wa sukuna kadaka xalwatan tuinu ina. Laazim suba ngoon ci ponki tariqa tijaan la bokk, wasifa ci ponk yi la bokk. Ñetti yi boo ci bàyyi da nga koy fay. Xadara jumaa ci yiñ sopp taalibi tijaan bi def ko la bokk.
Dégg nga? Kon lii yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax. Lii mooy taalibe. Cheikh Tidiane nee na sama taalibe ñu ngi koy tànnee ci géewu wasifa. Kon ku dul wasifa fekk kañ lañ lay nommé? Duñ la mas a nommé. Suñ paree nag ñu rafet njort ci jaam Yàlla yi, ñu bëggante, ñu soppante, ñu fonkante, ñu dimbalante, ñu rusante, ñu xormaalante. Yii ku ko mënte am rempli ci ñun, ñu bàyyi la nga dem ak sa bopp, ñun ñi si des ñu fonkante. Parce que fonk rek mooy doole, fonkante rek mooy doole. Affaire bi du compétir, diwa dàqa wax ak diwa dàqa yuuxu, loolu du compétir. Faydu bi lii compétir mooy kii moo gën a màndu ci doomu aadama yi, ndax Yàlla kim gën a sopp mooy ki gën a màndu ci doomam yi. Baay Ñas nee na alxaslataani laysa fawqahuma shay'un min achar, suu zanni billahi wa suu zanni bi ibadillah. Baay Ñas mu ne ñaari jukkoo ngi nii, jukko gënu koo bon ci kaw suuf mooy ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaamam yi. Ba tey ñaari jukkoo ngi nii, jukko gënu koo kawe mooy rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaam Yàlla yi. Alkamaalu lillahi, mat dëgg-dëgg Yàlla mooy borom. Doomu aadama yasdaadu wa yanqusu, dafay baax tey suba mu bon. Te min husni islaami mari tarku maa laa yaani, ku nekk na ittewoo boppam, ku nekk na ittewoo boppam ba mu baax. Su baaxee doo ko ittewoo keneen, baaxal keneen. Su ko mënoon mu mandu ci jaami Yàlla yi. Yàlla moo may ay nit ñoo xam ne nii bu ñu dox fii ci mbedd mi dañuy raamee seen tànk parce que amuñ tànk yuñ dox. Kon yow mi am tànk war ngaa xool Yàlla, ragal ko te rus ko tamit. Am ñoo xam ne ay bant la ñu amee, amuñ bët. Kon yow mi am bët war ngaa sant Yàlla. Lii yëpp buñ ko xoolee, ku nekk gis li nekk ci yow, nga xool ko sa morom, da leen bëggante te bàyyi ñu bëggante rek la bëgg. Ñaari muqaddam ñu nga dëkk boo xam ne boo rombee kër ma jibeel balaa nga egg wàkku ngoon lañ dëkkoon ñoom ñaar. Seen ñaari xar ak ñaari bëy ak fas ñoo duggante seen tool yi, ñu xuloo ñoom ñaar ba sambay mbaay, xeex ba sambay mbaay ñoom ñaar. Baay Ñas bind leen leetar na leen bu leen ma bindati te leetar yéen ñaar ñi, bu kenn bindati mu ñëw te sama dëkk bi bu fi kenn ñëw ci yéen ñaar. Te ba balaa maa nangu fi foofu ngeen daje yéen ñaar bind benn leetar, xamal ma ci leetar bi ne juboo nañ, tuub nañ. Sinon tamit bu ngeen ko defu fii ak suba, su ma dee yéen a ma rey, te bu dajee àllaaxira dinaa leen laaj sama dee. Te ñaar ñooñ Baay wax na ca njëkk loolu ne diw xormatu min xormatil fayda fa hubbuhu waajibun wa xormatuhu waajibun. Diw ci ormay faydu bi la bokk, bëgg ko war na ñëpp, xormaal ko it war na ñëpp. Mu nekk mu tuddaat keneen ki nag diw tamit noonu la mel moom it. Ñu egg ba bokk foofu noonu, ba bokk ci xutbu zamaan yi, kenn si ñoom keroog ba yaa Xadi Faati juddoo, gis naa bàyyi bi lettre bu mu ko bind ne ko am naa doom bu jigéen, tudde naa ko Xadijatu, maa ngi lay xam ñaanal nga ñaanal ma Yàlla mu nekk waliyu Yàlla. Ku bàyyi di sàkku ci moom ne ko ñaanal mu doon waliyu Yàlla. Ci biir lettre bi bàyyi koy wax ne maa ngi lay seedal ne Ibra Fall am na fatul akbar. Kon kooku kii seedal Ibra Fall am na fatul akbar, kon waa ji ngand la. Waaye bàyyi ne leen su ngeen tuubut, bu kenn ñëwati ci dëkk bi te bu ma kenn bindati, te fii ak suba su ma dee na ma rey, te buñ dee àllaaxira danaa leen laaj seen diine. Mas naa dégg Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, yal na Yàlla yokk ay leeral, mu ne sëriñ si nañ di dàq ndaw ñi ñëw seen kër. Ndaw bu ñëw sa kër fekk fa añ, añ ba suur, raxasu ba set, di xaar ataaya, sos rek, nettali rek, di la utal ay noon. Mas naa ànd ak sama sëriñ, ñu jógee ko Ndakaaru jëm Thiès, ñu dem ba génn Sébikotane, benn waaye oo ko Ndofane ne ko diw démb de gàmmu gi nangam ak nangam, diw ak diw fi ñëw di wax di wax lu mat 30 000. Ba mu coupé mu ne ah Cheikh Baye dégg nga diw. Ma ne ko sëriñ bi bu la kenn utal noonu, dama nga doxee sa soxla yi, buñ la utalee noonu dañ lay sonal, parce que nit ñi dañuy dund te Yàllaa leen sàkk te mënoo leen rey. Kon boo leen fi meree mbaa nga bëgg ñu yàqu tamit da ngay sonn. Bu la sa benn taalibe utal noonu, taalibe yi nañ bàyyi sëriñ si ñu utal noonu. Ñun amuñ problème, ñun muqaddam yi amuñ benn problème. Suñ objectif mooy ñëpp nekk taalibe Baay, loolu mooy suñ objectif général. Amuñ jot nag boo xam ne damay dem seeti Bachir naan ataaya, Bachir day ñëw sama kër, amuñ jot boobu. Waaye ku ci nekk fa lay xam ne mu ngi ruqam di liggéeyal Cheikh Ibrahima, rafet njortu ci kim daje. Bu xew amee ñu bokk xew li ñu ñëpp. Dégg nga Cheikh Bachir mooy kilifa jotaay bi, mënoon na wax waaye bàyyi nañu ñuy mbal mbali, mu nangu ñoo déglu, loolu maqaama la, du dëgg. Kon ñu ngi koy ndokkeel di wax ne nii rek lañ war a mel, du nii buñ ko mel. Ku am beneen objectif nag nekk ci yow kenn nga bàyyi nit ñi ñu am jàmm. Ñun compétiruñ, dàqewuñ, daw, nekkuñ ay mbërëm làmb, nekkuñ ay footballeur, nekkuñ dara, ñun ay jaami Cheikh Ibrahim lañ. Suñ kër yi ñuy luyee di fay ay 150 000, 200 000, amee njaboot yi jàmbur yi yëpp ngir bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahim, di jàngale ay téere mi ngir bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahim, bëgg ñu xam ne Cheikh Ibrahima mii mbiram du ay fo. Kon bu ñu kenn utal ay noon, bu ñu kenn wax ne ñun nangam ak nangam ak nangam, ñun ñëpp nañ nekk benn cercle des jeunes talibé Baye. Li ko tax a jóg mooy ñëpp nekk benn.
Kon waxtu ngeen utee ku ngeen di fonk ak ku ngeen di fonk rek, wàcc ngeen seen tànk bu yàggateegu leen, tegu leen ci raay bi. Amul muqaddam bi diwoo ko kii, amul dara, muqaddam amul. Gis nga Aziz Ndiaye ak Cheikh Baye Fall ak ku fi ñibbe woon kër baayam kenn du la topp. Ñun ñëpp ñu ngi ñu toppee ci Cheikh Ibrahim, ñun ñëpp ñu ngi ñu sukkalee ci Cheikh Ibrahim, ñun ñëpp ñu ngi joxe addiyee Cheikh Ibrahim. Wax naa ko kaw la ne Baye Ibra Fall bu dellu woon ca Paaleen, benn Faaleen Faaleen kese lay nekk. Baye Cheikh Omar Touré bu dellu woon dëkkam,